Ngeen jëf mbokki internetu People 24, mbokki internet Baol, ñoo amati mbégte, kontaan baax a baax. Mbokk yi, di siyaare Naar Fall, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfeex, di ñaanal ci réew mi yëpp, Yàlla su ma may leen jàmm ak salaam. Naar Fall di nuyu sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, taalibi sëñ Mansour Sy bi, moo ñu taxaleeg ñàkk, moo ñu taxaleeg ñàkk bañ a tabaski. Keroog bi ñu bi pënd wala ñëpp xam nañ jafe-jafe doomu aadama, xam nañ jafe-jafe borom kër, muy ko di xarum tabaski moo xamante ne boo ko doon xayma ci xaalis ëpp na 40,000. Mu ne ma: Abou CFA, am xar mi, jëlal nga tabaskee ko. Kookoy borom seetu loxo bi, Yàlla may ko suy xam-xam bu màcc. Sëñ Mansour sama sëriñ, loolu dafa doy sëkk ci àdduna. Ma doyloo Seydi Aboubacar, loolu dafa doy sëkk. Mais loolu taxul mu yem ci bàyyam di wàlliyu det wàlliyu daw daw ci yaramam. Mais nag maa ngi nuyu kenn ci man tamit, sama sëriñ, sama wasila, sëñ Modou Touré. Waaw, di ko ñaanal. Waaw, Naar Fall, sëñ Modou Touré, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér. La mu mën dew, Yàlla na ko Yàlla mu ko mën ay at yi bare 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 bare. Di ko ñaan Yàlla su ma defal ko tawfiq, defal ko jàmm ak salaam. Touré man ni Ngoore, kooku nag di sëti sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim Touré. Ah, ñooñu seen baay day wàlliw la, dañoo am baay wàlliw, am maami wàlliw. Sëñ Touba seexal seen maam, loolu mbir mu yëf la. Lamb, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, sama xarit, sama doom day.
Waaw Abou, maa ngi lay fay de. Yow de sama nit nga, sama waay nga. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ak Naar Fall mii. Di leen ñaanal tamit loo leen bëgg rek, Yàlla defal leen ko, Yàlla yokku leen, ubbi leen. Li ñu jëm nii dàqal ni tamit li ñu jóge. Li ngeen di jéem, li ngeen di jéem ak li ngeen di séntu ci seen mbir mi ngeen di yëngatu, Yàlla yokkal leen ko bu baax a baax a baax a baax, ba ngeen dem ba yow seen i télé yi bopp, seen i seenu bopp, seen site bopp yi ngeen di commandé. Yàlla yëkkati leen ba ci kaw a kaw. Di nuyu ñëpp, di ñaanal nit ñi tamit jàmm ak tabaski gi ñu jëm. Di ci profité, di ci baalu àq ñëpp, di ci baal àq ñëpp, tous les acteurs de la lutte, di ñaanal jàmm réew ci jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci àdduna bi, di ko ñaan ci Afrique, di ko ñaan partout, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi feebar, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi ne ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génnee foofu. Ñi ne ci ay njàqare, Yàlla na leen ci Yàlla jële. Ñi poos yi amul dara, Yàlla na ci Yàlla yëg def dara, Yàlla yokku lépp ci barke Seex Saad.
Amiin waay. Naar Fall, garabu kattan, impuissance sexuelle, nee naa leen aboog Naar Fall ñoo koy jaay ci réew mi. Ñoom dañoo néew kattan, am jafe-jafe sëy, am ndox mani gu baaxul wala ndox si sonal leen wala hémorroïde, nañ ñu woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Boo woowee Abou Sefa ba sonn, boo ma jotul, damay joxe tey numéro Naar Fall léeg-léeg. Waaw, 76 Naar Fall, 368 08 06, 76 368 08 06. Ku ma woo sama numéro yi ba ma jotul, wala Naar Fall benn la ñu, moom tamit day jaay de. Mais waxtaan bi ñu bëgg a waxtaan mooy médical ba. CNG mujj na koo validé. Mooy diggante Reug Reug ak Boy Niang. Mu indi woon coow lool. Boo xoolee bi médical bi duggee nag, coow gën na bëriwaat. Lamb, combat boobu loo ciy wax?
Waaw, li ma ciy wax mooy liñ doon xaar yàqu na rek, faussé na yàgg loolu nag, yàgg na am ci làmb. Préparé bis ba war a bëre, blessure am, wala mbër ma am gàllankoor, wala promoteur bi, wala am lu yëngatu ci réew mi, combat ba amul. Yàgg na am ci préparation 7 mois, 8 mois, 9 mois, des fois une année. Loolu yàgg naa am, du lu bees quoi, du loo xam ne bu amee da ngay jommi wala nga jaaxle. Mais façon bi mu amee ci ñaari mbër yi dafa métti, ndax deux reports la. Dañoo waaj, Boy Niang opéré 1er janvier yàqu, ñu waajaat, Reug Reug blessé, sikki sàkk am daa fayu, fayuwul, MMA bi la topp ak yooyu, far ñu mujjee validé blessure bi, ñu yóbbu ko CNG, médecin CNG xool ko, accordé ko. Kon loolu ñun dañ ciy mën a ànd rek, d'accord ci quoi, bañ cee xataraayu, bañ cee am loo xam ne daf ñuy bett wala dara. Di ñaan tamit heure buñ ko bëree rek ba 2030 ñu duma ko daan ko rek, teg ko fiñ ko teg rek. Loolu daal laa ciy wax.
Mais xam nga lu ñu jaaxal? Ba léegi silence bu ci waa kër Boy Niang àndal, kenn déggu leen ci dara. Ñu ànd ak patt noppi rek. Cool yi bari na, wuré bari na, mais amul kenn ku jël ay kàddu yëkkati ko. Yéen ñëpp ngeen a tekk. Ba tey jii bi CNG génne rapport yi, ngeen soo nga soo génn wax ci lan la?
Waaw, parce que tamit am na loo xam ni liñ naan le silence est une parole rek. Loolu mooy dëgg. Cell joo gis rek wax la, parce que loolu am na. Gars yi coow laa ngi bari, Reug Reug yàq na combat bi, daw na lii ak nii ak nii. Quand wu Boy Niang ak Boy Niang ak li jege Boy Niang, li leen war mooy def tekk. Te boo nee tekk, tekk woon la yoon quoi. Waaw, boo nee tekk rek, tekk da lay woon yoon quoi, parce que tey moom lu mu la mayul tamit ëppal du la ko may. Ngay tey si cas bi, xool cause yi, xool tamit fu mu toll, xool bu ñu ko toppee processus bi ak protocole bi ci lan lay mujjee. Après nga doog a mën a am pour wax. Loolu mooy wax bi. Yàlla dogal na nag ñoom validé nañ ko blessure am. Ñun li ñu mën mooy accepter loolu rek, topp suñu préparation, ndax mbër mi moom xam na li ko war. Du bàyyi bañ ne des na suba wala ginnaaw suba mu waaj. Même buñ nee déwén la day waaj, buñ nee 2040 day waaj. Bu futee ko day indi état, day indi lu baax, day taxaw ci géew bi, ñu xam ni kii waaj na, foowewul bisam, yaramam saf na làmb, mi ngi xeeñ xun nag doole.
Ñëw na pare pour teg ba kanam pour daan, ndax làmb ji moom buñ ko doon bëree ba l'an 3000 daan ba toog si kawam rek la. Waaw, amul toog luñ amul luñ koy bàyyee xel ak luñ koy ragalee. Waaw, pare nañ pour bëreeg moom. Heure bu paree rek ñu bëreeg moom, amul benn problème. Waaw, bu parewul tamit ñu bëree keneen, ndax amuñ jotu jox jotu xaar kenn de. Waaw, novembre, décembre Boy Niang war naa mën a sëgg quoi, parce que dafa jóge ci Modou Lo ba léegi bëreewul. Benn combat la am ci saison daaw bi. Bëreewaatul. Combat bi def na une année et quelque, ndax 2 mars la taxawoon. Boo demee mars ba léegi yaa ngi ni dugg nga mois de juin. Kon attaque 3 mois la si benn avance dafa métti ci soutien de famille, ci koo xam ni dafa war a jàppale ay nit, ay nit nekk ci ginnaaw, mu war a bëre, bëre doon deretam. Nga xam ne daa bokk ci làmb, saf ci làmb, war a bëre. Bu bëreewul lii metti na ci moom. Mais tamit dañuy préparer rek leneen, ndax Yàlla mën na koo dencal lu gën lool, te Yàlla na ko Yàlla defal lu gën loolu. Yàqu bi combat bi yàqu, mu bërewaat ci am ci ay ndam yoo xam ne day fàtte lii, xool si kanamam. Waaw.
Mais ba CNG validé blessure Reug Reug, nan ngeen ko dundee yéen waa kër Boy Niang, rawatina sunu papa Père de Gaulle?
Waaw, niñ koy dundee mooy déception rek ak njàqare ak am lu la metti rek, parce que danoo pare woon pour bëre. Te tamit bi nee Reug Reug nañ ko indi ñu xool koog yooyu, gars yi ci espoir combat bi dina am rek lan nekk, parce que teggewuñu dara de. Boy Niang du teggi tànkam ci dara. Waaw, buñ ne ko woon da ngay bëre fii ak 3 at la combat bi, te amoo droit jël beneen combat sax, du toog bañ ne des na un an mu waaj wala 6 mois comme ni ko yenn mbëri di defee. Waaw, mais ni mu koy dundee mooy comme noonu rek, accepter rek avec philosophie, accepter, parce que père amatul lu koy jaaxal ci làmb nag bu mag la. Bëre na, ànd na ku ne, dem na fu ne, dund na bis bu ne, ànd na ci façon bànneex bu ne, am na déception bu ne ci làmb. Kon père amatul luy xew ci làmb loo xam ni defaat rek ah.
La ngeen suuli woon keroog moo yàq làmb ji tam.
Non, ay suul yooyu gars yi dañoo baax di wax nii rek. Ñun amuñu ay jotu suuli yooyu. Ay wax la rek ak ay débat yoo xam ni yii pour taqal la, pour taqal nit la, pour indi gaaf wala pour leurrer nit ñi, jël nit ñi contre leen ak yow. Mais ñun amuñu jotu suuli, ñun amuñu jotu suuli kër Reug Reug, xalaatuñ faa dem sax, ndax lépp jàmm, amuñu jot boobu. Moom moomu taxul Boy Niang di suuli, ndax Boy Niang dafa bëri adversaire yi ko gën a dangereux ba pare néewoon doole foofu. Ay saaka jot bi mu leen di daan les deux, Garga Mbossé bi tax ñu naan Garga ñëw ci làmb ji 15 heures, takk laar yi ak sengoor yi, daal di daw di reeku, jël sëru rabal bi teg ci kawam, ñaaj wàcc njuug toog ci ay tànkam di reeku, stade bay xar, ñu naan Boy Niang tey mu dee. Ah, nga bëreeg Saaka Jor mu indi loo xam ne maara day taali tol nu ko neex, yor doole, yor bëre, di busulu, di xar géppe, di dóor tànk, di def lépp. Nga bëreeg les deux muy toog 5 at daanuwul, yor doole ju wow koŋ, ëpp la fuuf. Nga bëreeg Pape Sène, ñu ne doo ci génn, daa mën a xeex, daa diis. Brise de Mer, ñu ne jinne la. Bis yooyu nga génn ci, maanaam kii ak siwul sa niveau. Yow niveau bi nga bëree, moom bëreewul niveau boobu quoi. Xëy na làmb moo am tolloo ci kaw ak gabari tolloo ak kase yi dem ba xaw a méngoo, coowu làmb bëgg ko, nga jóge ci defee jël ko. Mais du adversaire boo xam ni da nga koo jël mu tere laa nelaw, parce que deful loo deful, jaarul foo jaarul, bëreewul loo bëreewul, xotteeku fiwul loo xotteekuwul.
Ki nga daan moo ko daan.
Te ki nga daana ko daan, te ñi nga daan daanu leen. Te benn luur la fi daan muy Bombardier, combine la. Biñ ko joxee saa kees moroomam dañ koo daan. Amuñu luñ koy bàyyee xel lu dul di ko ñaanal wér rek. Heure bu paree làmb ji jot ñu bëre ko, ñu duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Seex Saad. Amul lenn lu muy yàqal Boy Niang, da koy yokku sax. Toog bi mu toog nii bëriwul, da koy ubbil yeneen bunt rek, ndax Yàlla bu la xañee lii ubbil na la lee.
Naa fa damay ñëw léegi ci li mu wax. Boy Niang ba léegi bàyyiwut, mu ngi tërëng. Science yi mu doon def lay def ba léegi, ba la bëre bi muy bëre. Mais nag damaa for ci yow bëy, am na avance boo xamante ne nii dañ koo daas fanaanal ko pour Boy Niang, mu am benn mbër mu war a bëreel beneen combat bu war a ñëw. Mbaa xam ngeen ne Siteu ak Reug Reug dañuy bëre?
Siteu Reug Reug.
Waaw, man Abou Sefa maa jox, maa révélé loolu.
Jàmm gën caare gi.
Fii may wax ak yow nii, Siteu ak Reug Reug neexatut.
Looy wax ni?
Te boo joxoon tey avance Reug, Siteu mu jël ko.
Mais avance Boy Niang muy dégg moom?
Avance Boy Niang bi war a am mu ngi dem ci diggante combat Liss Ndiago, Ada Fass. Waxati naa de lamb.
Non, loolu àggaguñ fa. Ay as, ay liis ak ay yii, ñun àgguñu foofu quoi. Ñun ñu ngi si li ñu war a nekk rek di xaar ku ñu Yàlla booleel ñu bëree yow.
Est-ce que Boy Niang Zarko du taxaw?
Loolu lépp ay combat la. Ñoom bu daanee mën nañoo bëreeg moom, parce que ni ngi si dynamique am. Boy Niang bàyyiwu fi kenn, mais comme dafa am ci lu mu nekk nii, si loolu la concentré wu rek ba leneen ñor.
Boy Niang bu Mais Reug Reug blessure am day toog 3 mois wala 4 mois du bëre. Mais Boy Niang bu toogee un mois, CNG dina ko libéré mu jël beneen avance pour bëre ji, wala 2 mois su ma juumut ci li nga xamante ne mooy ci wàllum règlement wu CNG. Mun bu ki adversaire bu dugalagul guérison, taneegut, CNG boobaa dina ko wax ne am nga droit avance nga jël. Mais nag amel nga Makan Mbeng avance, amel nga ko ba amel nga ko combat ba kew Reug Reug di pare pour bëre.
Waaw, heure buñ ca àggee, suñ ca àggee ñu proposé ko adversaire boo xam ni gënal na ko, fay ko lu baax, boole ko adversaire boo xam ni kii Sportivement parlant, lamb boole na leen. Du ay coowa leen booleeg ay yéeg yi ay yaama neex. Day bëreeg moom parce que amul temps wu toog di xaar kenn. Day bëre de. Mais nag buy bëree tamit, bu demee bay bëree, day bëree koo xam ne jar na ko si wàllu kase ak ci wàllu dayoo làmb boole leen ak loo xam ne bu ko jëlee kenn du ne lu tax mu jël diw, daa arrière jël diw wala lii. Du ko def, day concentré aussi li mu nekk rek. Bu ko Yàlla indi ne leneen te kee parewul pour bëre, mu bëre, loolu yàqul dara.
Proposé wala jamono ji?
Non, foofu daal laa mën a yem. Nañ yem foofu rek.
Gaa yi proposé.
Nañ yem foofu daal, xool le si kanam rek, parce que liñ naan daal, nañ xool daal foofu wànneen di mu jëkki bëtam. Nañ tey rek nekk si lu ñu war a nekk daal, bàyyi daal ba heure bu Yàlla dogalee dara lu ci war a xew ñëpp dinañ ko yëg. Mais fi ñu toll nii daal, liñ naan tepp tepp moo gën yuréet pëng rek ak kuy yoddu sëqat.
Dëgg la.
Nañ tey rek ne tekk rek, xam yoon bi ñuy jaar, def li ñuy def discrètement, nekk si sunu bopp, kenn bañ ñoo xamal dara. Waaw.
Dañ ko ragal ci Siteu Balla Gaye de.
Ah, foofu la ñu dugg, xam nga ne foofu du ñàkk ñu dugg ci. Siteu Balla Gaye kay, nu mu gisee ñibbisi Balla Gaye ak na ban Balla Gaye la gis?
Te démb am na image Siteu ñu gis muy contact. Fadam wane na ko.
Contact ak mbër mu mag mi nekkoon fii.
Laa ilaha.
Boy Bambara.
Ah.
Waaw, lamb jooju war nañ ci mën a wax parce que Balla Gaye ku ko xam-xam ni homme de défi la. Jëm mag ak gëj a bëreeg daanu woon naag gaynde gu màgget la ak lii ak lii, homme de défi la, moom dafa ñeme défi. Maanaam fu ñëpp fu ñu naan kii day kale wala du kenn du fa jaar wala kenn du fa neexle, moom daa gëm ni foofu dafay jaar génn ci. Te mbër la moo xam ne heure bu fonkee bis bëgg ko teg ko teg ci li mu war a teg boppam, préparé ci préparation bu wóor, bu futee koo nga xam ne caaxaan indiwu ko, te ñaare li ëpp day am ndam ci bis yooyu. Mooy mu respecté combat, bëgg ko, bëggal ko boppam, parce que moom day préparé combat ci biir combat. Mën na waaj benn mbër sax waajaale loo xam ne pour beneen combat la. Parce que moom ay caaxaan nekku ci, bu demee di entraîner INSEPS da koy jël au sérieux. Combat la boo xam ne da koo bëgg parce que rakkam dafa daanoon Siteu. Te Siteu daa mbër moo xam ne tamit dafa màgg, dafa ñëw loose cour des grands, nekk fa am coow, am xoromu làmb, am bayre, neex Sénégal, neex àdduna, mën a fecc mu neex, mën a duy stade, doon produit boo xam ne il est vendable. Làmb boole koog Balla, te Balla tamit Ah non, waaw, loolu wax la rek.
Balla ci làmb ji. Dafay xuuxale.
Waaw, dëgg la.
Du matte du wax.
Nit moom boo nekkee ak moom war a bëreeg moom, da ngay xool noo ko mën a déstabiliser wala noo ko kaañoo rek.
Mais yéen a ko def mbër.
Waaw.
Mu jógee ci loolu ba léegi.
Waaw.
Mbër la de.
Parce que làmb noonu la.
Balla Gaye nga gis bu ñu ba mu ñibbisi?
Non, mi ngi ci état moom, super forme, il est en pleine forme. Waaw, physiquement il est prêt, mentalement tamit il est prêt. Danger bi mi ngi si ñaar ñëpp parce que Balla Gaye bu ko Siteu daanee day xajamal cereem de. Waaw.
Waaw, parce que Siteu dafa dugg.
Waaw, parce que Siteu dafa dugg guy gi daan ko, la dëgg daan ko par avertissement, Sa Thiès daan ko. Balla jóge si Tapha Tine, Boy Niang daanoon ko. Avant boobu dafa jóge woon si Bombardier daan Gris Bordeaux. Kon loolu day nekk ci moom la mu doon wax nees daan daanu daan daanu daan daanu. Waaw, te Siteu daanagul tamit ci cour bi mbër. Ñi fi bëreel ñëpp dafa perte si ay magam. Te ñoom Balla bi ñu tollee ci seeni mag dañoo ñëw humilier leen, duma leen daan leen. Kon combat bi défi la tamit ci Siteu pour won Sénégal ni kat carrément ñi ngi naan du baax du baax, mënul dara ci ponkali. Combat bi mu jéem cee def li mu am yëpp, génne ci ak victoire, te da ciy bëre waale tamit revanche bu ndaw parce que Yékini Balla Gaye day dikkaat foofu. Waaw, day doon revanche par procuration.
Ñaari revanche kay.
Waaw, Sa Thiès Siteu day ñëwaat, waaye Sa Thiès Siteu ko daanoon. Revanche ba ci Siteu lay nekk, mooy ñaari revanche yëpp ci seen côté la ñoom, déedéet, lépp fee la.
Yëpp fee la.
Sa Thiès Balla moo daan Yékini, Sa Thiès moo daanoon Siteu.
Balla daanoon.
Kon revanche ba lépp fële lay nekk.
Mais Siteu bu naree bëri waale loolu noonu, est-ce que du ko indil ay kii?
Non, man de gaw ma mu indil ko kii de, parce que ñaata at muy bëre bés bu mag, moom it mi ngi doog a bëri nag ak adversaire bu xotteeku comme Balla. Si géewu làmb quoi. Mais du ko indil pression ndax duy stade moom bi muy nekk booy la koy def. Lay indi mbooloo, indi xorom, indi ambiance, indi kii, kon mbooloo moom du ko jaaxal. Sama gis-gis quoi, du pression, loolu dafa war a doon motivation ci moom. Def ci lim am yëpp pour jéem a génn ci bés boobu, bëre bañ a bëre tamit contre nature. Li mu war a mën a waajee làmb ji pour génn ci ak li mu war a mën a def ci stratégie pour mën a contrer ay assaut yi Balla Gaye, dëggal ay assoom, war na koo mën a xam. Am na staff, am nay mbokk, am na ñoo xam ne ñi ngi koy ànd ak moom, war naa mën a liggéey ci loolu xool. Waaw.
Am na solo. Abu sutin yi génn na.
Waaw, shooting yi génn na.
Sutin yi génn na, coow li bari.
Mais naan fa la ñuy shooting yi?
Sutin yi génn na, coow li bari bu Sa Thiès, gars yi ne forme bii ñu gis ci Sa Thiès du Sa Thiès. Tey nan nga gisee forme Sa Thiès bu dee gis nga photo yi nga xamante ni jot naa génn?
Dëgg la de.
Ñu ne du formam, pourquoi du formam?
Gars yi nee nañ biir bi dafa rëy lu ne xam nga Sénégal.
Ah waaw, mais Sénégal moom am na ñoo xam ne bu ñu laalee tuuti rek toll nu leen neex. Bu ñu bëgg a toll toll ko, dafa am ñoom seen yaram dafa baax. Bu ñu bëggee toll nii toll nii, suñ bëggee wàññeeku wàññeeku, wala neexee toog ba combat bi des 2 mois ñu accélérer la cadence, ñëw tolloog adversaire bi wala ñu ëpp ko. Mais seen yaram a baax, luñ ci def rek mu nangu. Loolu la. Mais Sa Thiès du mbër moo xam day fowee combat am. Même bu indee biir day indi vitesse d'exécution, indi mobilité, indi vivacité, indi rapidité, indi explosivité. Loolu daa ne ci moom quoi, gaawaay ak rapidité. Da cee tëdd toog ci. Boo ko yeewoon 4 heures du matin sax ñëw ne ko tàpp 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 tàpp, day jóg laxasu la.
Parce que loolu daan na ci moom. Waaw.
Waxoon junni neex ñaari.
Salif, ah, junni neex na waaye 2000 ko daa kooku seex satu Seex Yirim bee ko génne. 5000 baax na waaye 10 000 ko gën. Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay. Lu ni fàng kenn du ko jeex, ñorta bee gën yëngal gësam. Sa paral mafia bi joobewul noonu. Bu jeexee rek jeex na. Koo koy sëtu Seex Yirim Ndumbaan ak sëtu Alaaj Sàmm Ndukumaan.
Alam daa.
Alam daa.
Bokk si ndax.
Alliance bokk.
Waaw, maanaam da di ndaanaan.
Zar.
Dajoon lu metti, ñëwaat gis yoon bi. Dafa ñam lu neex. Te ñam bu neex nag, boo dugalee sa loxo for 2000. Non, da ngay yaakaar boo dugalaatee for 4000. Dafa ñëw ci nekk ci dynamique. Ñu ne ko mbay guy gi mu fekk ko Iba Mar. Ci ay mbokkam daan ko. Bàyyi ma njoon mu jël. Ada Fass coowul laa mu jël aada. Bëreeg moom benn loxo daan ko. Jàpp benn loxo di saaga public bi ak benn loxo daan ko. Jël jën kayre daan ko. Jël ñaabu ndaw juumloo ko. Ñëw daan Gris Bordeaux, confirmé nag entrée ci cour des grands. Ñu jox ko Sa Thiès muy combat revanche, ndax Sa Thiès da koo daanoon ci booba Zarko dafa amoon penalty. Muy combat te sa Zarko boo ko xoolee physiquement il est prêt. Daa bari doole ba bopp bi def ay paxaki doo daan.
Dëgg la de.
Maanaam bopp Zarko bi ay paxaki doo daan ci ne.
Bopp doole la.
Waaw.
Mais mbaa xam ngeen seen combat bi daa am combat yu ci dépendre. Tey combat Zarko Balla Gaye mën na am ci combat bi. Combat Sa Thiès Modou Lo. Ci combat seen combat ñu
Dëgg la, ku ci daan ñoom ñaar mën ngaa yootu kee. Mën ngaa yootu seefu kee. Sa Thiès bu génnee ci combat bi, bu ko neexee ne Modou may ma sens.
Waaw.
Bu génnee ci làmb ji, bu ko neexee ne Modou may ma sens. Zarko bu ci génnee, Balla Gaye génn ci Siteu, am na droit ne ko kañ bëre.
Na ko force du ñaan sax.
Force.
Waaw.
Da koy taxawu parce que Zarko fi mu toll nii moom kum taxaw rek jaadu na. Dafa ne ci dynamique. Sa Thiès daa examen faussé ci Malick Niang, examen ci Boy Niang faussé, examen waat ci Eumeu Sène faussé.
Dëgg la.
Waaw, bii mooy dernier sens am.
Jërëjëf lamb.
Dafa war a confirmer.
Nar Fall.
Kontaan nan.
Kontaan nañ, nodd gaa ngi wàcc. Comme juma jot na.
Wuy ma, may ma nag ma ñëw ci samay nit te bu ko dagg, parce que danga may ma wax. Ñii samay nit lan te dama leen a war a gërëm abu. Te bu ma leen gërëmul du baax. Damay gaaw nag, damay lim rek dem. Ñetti liste laa yor, mais dimbali ma ci rek ñu génn. Waaw, dimbali ma, day gaaw. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, waa Thiès gépp, bàyyiwuma kenn. Di boole waa Som ak waa Fayu, tudduma leen woon. Def nañ ay commentaire wax ci, dama leen di tudd. Kër sëñ Ablaye bàyyiwuma kenn, di ñaanal xalifa ba soxna say, Yàlla yàggal ko fa lool te mu ànd ak wér. Di gërëm Cheikh Diagne Tef, Mor Thiam, Abdou Ndak, Babacar Sonko, Ibou Nit, Abdou Gueye, sëñ Thierno Thiam, Ma Abdou, Ousmane Gueye, Mara, Mari Gueye, Ngane Gueye, Xaarim Gueye, Modou Ndiago, Jili Thiaw, Gora Thiaw, Tafa Badji, Gora Naar, Père Sall Dembélé defal na koñ ba lu ne, ndekkeem ak añam jox na ko équipe bi ba tàyyi. Jóge fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak doomam yi Isaaxa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Madiagne maa ngi ko fi bàyyi, Dramane Dembélé, Papa Dembélé, Mami Abdou Top, Ndongo Baabu, Yaqin Baabu, Amma Xaalim Sey, Alsaan Karaw, Sidi Baba Bitey, Ndey Mbacke Ramata, Mbayang Gueye, Popina Daba, Daba Gaye, Kiné Gueye, Baye Ndaw, Mère Fama Kébé, Fat Bintou Amar, Pape Socé, yaa jëmm Ve Ñebe, Tafa Diagne, Amar Aseni Diaw, France, Mot Sey, Kolobane. Maa ngi gërëm Alaaji Xule, Abdou Ciss Kama, Mbacke Gumbala, Maxari Gumbala, Ousseynou Gueye, Assane Gueye, Sora Gueye, Njaxat, Père Gelor, Elas Gueye Brésil, Tafa Ndiaye, Ndiémé, Mortala, Amari Mbay, Jaara Fay, Ndey Fatou Kebe, Ibulaay Naar, Njaxat Lo, Usu Bébé. Maa ngi gërëm Baye Sidi, Alassane Lo, Lëk, Pam Mboup, Ibou Ñang, Aliou Lo, Vie Gueye, Aboulo, Moro Cissé, Yaqin Ndiaye, Maguette Dioum, Baye Coro, Ndong Mbaw, Am Mbacke, Moussa Seck, Bada Diop, Zo ak Khalifa Thiam Diouk ba, Serigne Lo ak Berane Moussante. Maa ngi leen di gërëm. Maire Fatou Gueye, Baye Samba Ndiaye bu baax, i fay Jug ba waa jug ba maa Baye As Ngom, As Ngom si karkatu sëñ Modou Kara bu mag boobu nga xam ne Baye Daaru yëpp a ngi koy bëggee.
TikTok la jëm de.
As Ngom Mourinho, maa ngi lay gërëm bu baax Baye As Ngom. Boo si karee mu neex, boo woyoo mu neex, boo yuuxoo mu neex, kenn du yow. Maa ngi As Ngom, kenn du yow. Pesco maa ngi koy gërëm, Papisco bu baax, Arona Mbeng Liko maa ngi koy gërëm, Malick Mbeng bu baax, di gërëm Kélédor, fils de Samba Diaw, building ak Samba Lawbe numéro 2. Yàlla leen Yàlla yëkkati ñu doon ay champion bu mag. Am nañ taay bi, am nañ taxawaay bi, ñoom ñaar ñëpp rakk lañ ci Samba Lawbe. Fallou Mbaye maa ngi koy gërëm, booy jaxaaw Mbondo Modou Anta di ko encouragé, am di nogoy soxor kele Pambay bu R100, félicitation bu baax. Endo Xaadim Ngom, doomu Baye Laay Ngom, maa ngi lay gërëm bu baax. Abou Sey Sène, Ndiouga Wade, Ndey Faat, Ndey Sène, Fat Sène, Aïda Sène, Ablaye Sène, maa ngi leen di gërëm bu baax, mu mag ak mu ndaw yëpp. Di gërëm Degen Diallo, di gërëm Amsatou Sène, di gërëm non du yàgg, di gërëm Amsatou Sène mu mag ak mu ndaw, di gërëm Daouda Gueye, Ba Daouda Gueye, Abdou Karim Gueye, Cheikh Anta Dia, day gaaw du yàgg, jàppale ma rek. Jili ñaa maa lay gërëm, Mbay luqu-luqu, as Jordan, góorgóorlu, Omar Gassi maa lay gërëm, Ndey Diop, Ndoura Njaga Thiam, Ayda Thiam, Ndoura Aaj, Njaata Thiam, Galas Thiam, Xaadim Bambara, Aji Ramsa, Ndey Thiam, Alsan Thiam, Masek Thiam mu ndaw ak mu mag, Maa ngi gërëm Seynabou Lo, Fass Soxna, Xaalim Gueye, Abdou Thiam, Abdou Kane, Alaaj Ndongo, sëñ Seex Kàkk, maa ngi lay gërëm bu baax, Baye Gueye, Lamine Sarr, Nabou Diallo, Marème Ndiaye, Mourid Ga, Marème Ndiaye Tanta. Maa ngi gërëm Maguette Bey ak Aji Bey ak Marème Layla, Baye Zal Bey, Khadim Fall Ñaay, maa ngi leen di gërëm. Mame Mbaye Maroon, maa ngi lay gërëm bu baax. Mami Ndiaye, Ayda Ndiaye, Sora Maroon, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Wali Maroon, Maam Góor maa ngi leen di gërëm bu baax. Vie Diallo, Moussa Diallo, Ndaawur mu ndaw, Ndaawur mu mag, Khadim Bambara, Penda Gueye, Baye Abdou, Père Moussa Soogi Wëcc, Taalibe Seex Béthio, Modou Fall Vélo, Baye Mbaye Ñaa, borom Baye Mbaye Ñaa, borom liquide Maodo, maa ngi lay gërëm. Seulement da ngaa pirate Pape Sey, Xaadim si Aaw, Masata Gueye, Koddu Mbegere bu baax a baax, Ndey Wëli, Papa Lam, Père Ñaama Diagne, Fay gardien ak jabaram Fat Diagne, Baba Galle, maa ngi lay gërëm bu baax. Baba Galle, doomu Ndey Samba Lawbe, di gërëm Tafa Gueye, di gërëm Tafa Gueye bu baax, di gërëm Moustapha Seck Nabien, gannaaw Tafa Gueye, Miru Kamba, Aline Guissé, Yaata Idi Maxu Esprit, Basila, Adama Sow Espagne, borom Cité Senghor, Pape Sall ñoddi Balena Ndiaye, Mbaru Kamal Bey, Aada Doole, Albert. Maa ngi gërëm bu baax Ndey Fatou mi, Ndey Assu, Miru Kamba, Assu Mbay, Koddu Mbay, Modou mu Ñang, Mamor Ñang, Serigne Thiam Côte d'Ivoire, Serigne Diop, Serigne Diop, Baye Cheikh Lokoro, Fatou Mor, Ndey Rokhaya, Fadjeng, Aji Ndak, Mbedd Mbaye, Mam Fama Diop, Lalla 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 Mami, maa ngi leen di gërëm bu baax. Lalla Lalla Sankare, Mami Sankare, Ndey Ami Sankare, yaa Mama Sankare, Petit Sankare, Aliou, Père Bekay Sankare, V Sankare, Ablaye Bambara bu baax, Amdi Sankare, ku la famille Sankare, Mama mu Thiam, Modou Mar Thiam, Ousmane Thiam, Badou Gueye, Ablaye Talibé, Ablaye Niang, Ma Khady Wade, Rama Ndiaye, Khoudia Gass, Youssou Ndiaye, Naati Wade, Cheikh Wade Soulagement, Ndeye Maguette Ndiaye, Rebo, Inton, bëgg Fallou ak Zo Mbaye nag, doon ñaari mag, ñaar ñi bokk ndey ak baay, nekk fee ca Grand Yoff, église face église Saint-Paul. Kenn ki Mbaye et frère la, waa kër borom daaru, kenn ki Ndindi Sam et frère. Ñoom ñaar ñi ngi nekk foofu di góorgóorlu, bëgg seeni nit, fonk seeni nit, di leen jàppale ci lu nekk. Lépp lu waay bëgg ci tisi bu gën a yu suufee ba bi gën a kawe, ma nga fa, fa la fekk baax. Ay borom baax lañ te jàpp nañ seeni nitu démb bu baax a baax. Maa leen di gërëm, di leen ñaanal ñu bokk ci opérateur économique yi gën a mag ci àdduna bi. Man lambaloog maa leen ko ñaanal. Waa bii beneen liste bi day gaaw, du yàgg. Bii Baye Ama laay gërëm bu baax, ndaanaan jourkat yi nekkoon foofu, nga xam ne ay Sadio Mané lañu woon. Maa ngi gërëm Baye Ama ak Ali Gueye Ndiogu, Abou Tareka, di gërëm Baye Moussa, Mam Modou Maxu Coppe, Omar Diallo, maire Zoro Ardem tous les temps, Cheikh Omar Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm, Lay Bambara, Alaaj Ñang, Moussa Ndiaye, Moussa Demba Ndiaye, di gërëm Baye Pël, di gërëm Palaay Maxu Coppe, Buura Ngay, Alaaji Fall, Iso Sané, Tamsir, di gërëm Ousmane Gueye Diaw, di gërëm Habib Diène, Nourou Diène, Yahya Sissoko, Ngala, Ahmed Gueye, Zo Bato, Baye Samba Gueye, Njaxat Lo, Ibulaay Naar, Kosom, Muniru, Pape Sissoko, Ahmed Sissoko, Boga Lo, Ngañ Demba Lo, Kibili, Yali Fall Guène, Abdou Khadir Ngom, Pap Abdou Khadir Ngom, Pape Mbaye, Mama Ndiago, Pape Mbaye Góol, Mama Ndiago, Pilincu, Badou Boy, Tëgë Sarr. Maa ngi gërëm Razak, Abdou Razak, Xas, Tafalo, Passi, maa ngi lay gërëm bu baax. Andaw, maa ngi lay gërëm, Boo Ndaw, Ousmane Ndaw, Zilman, Ali Ndaw, Bouye Bouye défenseur, waaw, Basi Ali, VCN, Mbay Kondor, Elsan, Moussa Diouf, Khadim Diop, Zidane, Adam Mboup, Jibi Diop, Daba Sall, Lay Koli, Jibi Kane, Tidiane Sey Camara, Ahmed Faye, Ro, maa ngi gërëm Maguette Diouf, Pader, Valentin Kenny, Badou Dieye, Alioune Diop, Abdou Amin Sall, Fallou Samb, Vincent Mendez, Gora Fall, Pa Omar Fall, Ali Sebor, Abdou Sané, Abdou Mazib, Pa Maysa Ngom, Serigne Fall, Fine Bopp, Zokan, Ma, Iba Gardien, Papa Nia, Ali Ndiaye gardien, Zak Faye, Abdou Abou An, Lay Diatta, Malick Seck, Ma As Nia, Thierno Ndambe, Góor Góor Thierno Gueye Fall, Latir Ndiaye gardien, Iba Diallo gardien, Habib Faye, Moussa Faye, Douglas Faye, Nicolas Ndione, Maodo Sarr, Ousseynou Ly, Yves Nas, Babou Gat, Lay Dieng, Aliou Ba, Sidnar Kandji, ma Papa Nia Som, Ngala latéral, Salif Diapor, Ibou Diagne, Tidiane Diagne, Baba Diawara, Sëñ Cheikh Lawbe, Seydou attaquant, Khayam Seck, Abdou Seck, Abou Lamine Tamba, Abou Sow, Célestin Marie Léon Faye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Pen Diaw, Pape Ibrahima Mboup, Vito, Nene Sarr, Khadim Diop gardien, Fallou Wëdal, Fallou Wëdal, Badakan, Dembi, Xoos, Thio, Loko, Danka, Stéphane, Thiap, Bouba Gaye, Kal, Vie Seexu Gueye, Seexu Tavares, Pape Badji, Mar, Ndiolde, Iñu Mbacke, Lay Diop, Eliman, Toldo, Lulu, Lulu, Cheikh Sow, Lëk, Saliou Bar, Jules Digno, Jules Cissé, Youssou Thiaw, Sayer Thiaw, Balla Kabela, Yugo Oussoubi, Amdi Ndiaye, Mamadou Konté, Za Seck, Bouya, fo Papa Diagne, maa ngi lay gërëm, dem si Yàlla si Mara Ndiaye, Pajibi Ndiaye, Tëgësa, Boy Ndiaye, Ah, Boy Ndiaye, waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax. Baye Ndiaye gardien tik, Cheikh Ndoye, Max, Pape Soleil Wade, Babacar Wade, Cheikh Mbaye, Pape Fall Mbaye, Pape Fall Mbaye, Malay Mbaye, Lamine Kane, Abdallah Dippi, Bele, Lay Dia, Lay Dia militaire, Ablaye Sarr Dia, Ax Ahmed Sall, Sidi Nia, Thomas Mbar Faye, Prosper Faye, Louis Faye. Di gërëm waa koñu Bata ñaari tali, maa ngi leen di gërëm bu baax. Koñu Bata, Iba Thioune, grand sérigraphe, may ma tuuti. Iba Diouf, grand sérigraphe, may ma tuuti. Ah Abu, bul def loolu. Iba Thioune, grand sérigraphe, maa ngi lay gërëm. Di gërëm Nene boofu ak yaayam, di gërëm Marila, di gërëm Marila bu baax, sama benn jigéen. Di gërëm Nathalie ak mère Suzanne ak Ndey Awa, sama benn jigéen bu nekk foofu, ak am apprenti Ibba. Maa ngi leen di gërëm. Di gërëm benn booy bu ñu naan Udu, booy buy bëri la, mi ngi dëkk ca koñ boobu. Sama fils la, sama booy la. Naar Fall, may ma tax ci booy boobu, sama booy la, maa koy defar, sama mbër la, maa koy defar. Maa ngi ñaanal zumbu ndam bu baax ak ñoom.
Maa jot dañuy julli ji.
Ah, may ma tuuti tuuti rek a ma dese. Maa ngi leen di ñaanal bu baax ñooñu, Yàlla dimbali leen, yëkkati leen, ak mère Marème Kunta, man na ngi nekk foofu ko ñu Baye Mbaarik. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, boobu ko lim jum, waaye nag moom noonu laa mën a def. Waaw.
Jaajëf.